Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Oustaz TV, mbokki ñu ñuy topp ci Muntazam Voyage, alhamdulilah, dooroon nañu ak yéen bi nu yegsee fii ci Màkka ci Funduk Nuuru Salaax. Tey mooy sunu bis bi nga xam ne nii, alhamdulilah, ci la ñuy war a jógewaan Màkka ngir dellu ca réew ma, incha Allah. Fii lañ taxawoon jëlee leen ujaaji ñuy wàcc ci bis bi. Fi may waxee ak yéen nii, ujaaji buñ doon 10, juróom-ñett ñam ñi ngi ci biir bis bi. Benn benn ci ujaaji ñoom ñoo des, te dañuy wàccee seen bagage ñoom ñëpp ngir war a dugg. Gis ngeen fi ñuy dugal bagage yi, dugal nañ ba mu fees, yeneen bagage yaa ngi ni des. Ñu ngi war a xool nan la ñuy def ngir bagage yi ni ñu mën ko yóbbu, incha Allah. Waaye nii lañ leen koy toppalaatee ba aéroport Jidda, incha Allah. Mu nar a nekk sunu dernière vidéo gannaaw biñ ko dooree ba yegg ci lu mat 50 vidéo, macha Allah. Di ñaan Yàlla mu def barke, di ñaan Yàlla mu def sutura, di ñaanal mboolem ujaaj yi, yal na Yàlla nangu leen seen xaj, Yàlla bu mu doon sun mujjug aj, Yàlla bu mu doon sun mujjug umra, incha Allah. Absa Diagne.
Absa Diagne.
Absa Diagne.
Anamu?
Yëkkati sa loxo. Ku tudd nga yëkkati sa loxo.
Voilà.
Cheikh Tidiane Top.
Voilà, mi ngi fi.
Landing Samb.
Landing Samb xaadir. Aywa, xaadir.
Maa ngi nii, Mactar Sarr ah. Maam Jaara Diop.
Aywa, xaadira.
Bullo Gueye.
Xaadira.
Penda Diop.
Xaadira.
Oumar Diagne.
Xaadir.
Ami Thiam Diop.
Xaadira.
Masata Ndiaye.
Xaadira.
Mamani Gassama.
Xaadira.
Mortala Mbeng.
Xaadir.
Mamadou Ba.
Xaadir.
Ganna Pouy.
Ganna Pouy.
Mi ngi nii waaw. Mor Dia.
Mor Dia.
Mor Dia. Ah.
Mor Dia. Ah, ay na huwa Mor Dia. Kon dama nga affaire bële.
Ah. Mor Dia ñëwul.
Mor Dia.
Léegi après ba pare nga xool léegi kan mooy toog, kan nga woo.
Ay na Mor Dia.
Ah.
Ana moom?
Non, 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 du moom.
Xoolal bu baax, Mor Dia la, Mor Dia lañ bind.
Mor Dia, Mor Dia lañ bind.
Àggalil, àggalil.
Après da ngay xool kan nga appelul rek.
Àggalil, waaw.
Omar Touré.
Xaadir.
Seynabou Ndiaye.
Xaadira.
Rokhaya Mbeng.
Xaadira.
Aminata Ndoye.
Xaadira.
El Hadj Aliou Sy.
Xaadir.
Ahmadou Mbagnick Mal. Waaw, mi ngi. Alhaji Touré. Aminata Fall.
Xaadira.
Mati Kane.
Xaadira.
Fatou Dite Jikoka.
Xaadira.
Jigola, Jigolka.
Xaadira, aywa.
Jamilatu Sidi Kane.
Xaadira.
Serigne Modou Niang.
Xaadir.
Awa Sall.
Xaadira.
Ku déggul turam.
Non, des nga ñaata nga amagum?
Maa ngi nii.
Liste bi daa jeex.
Ah. Jeex na fii de.
Maa ngi nii. Yow. Yow. Da dafa war a bàyyi rek.
Teel ma ni ma xool. Liste bi dafa laa joxoon dem. Léegi.
Waaw.
Wallah.
Moo tax gis nga rappel bi mu gënee ay La Gueye.
Mi ngi fi.
Landing Samb.
Landing Samb mi ngi fi.
Papa Mamadou Sow.
Mi ngi fi.
Makhtar Sarr.
Maa ngi.
Penda Diop.
Mi ngi fi.
Mamadi Gassama.
Mi ngi fi.
Cheikh Tidiane Top.
Mi ngi fi.
Alhaji Alioune Sy. Omar Touré.
Omar Touré. Mi ngi fi.
Serigne Modou Niang.
Sëñ Modou Niang.
Mor Dia.
Mor Dia.
Yow eh. Oustaz la, Mor Dia la. Non, Mor Dia mooy oustaz. هذا غير موجود. حاضر يعني. لكن نعرف.
رحلة يعني شيء ولا؟
هو في لا في فندق برج العالم. هو مع عبد الفتاح يأتي. Gana Pouy. حاضر.
وده هنعمل فيه لما نغير ده؟
Jamilatu Sidi Kane.
Mi ngi fi.
Mortala Meng. Aminata Ndoye.
Mi ngi fi.
Minata Jaxate.
Mi ngi fi.
Mamadou Ba.
Mi ngi fi.
Alhaji Touré.
Mi ngi fi.
Aminata Fall.
Mi ngi fi.
Mati Kane.
Mi ngi fi.
Fatou Jité Jigol Ka.
Mi ngi fi.
Awa Fall.
Awa Sall. Sall.
Sall.
Mi ngi fi.
Awa Sall. Masata Ndiaye.
Mi ngi fi.
Absa Diagne.
Mi ngi fi.
ايه؟ الو.
Mame Diarra Diop.
حركت.
Mi ngi fi.
عامل ايه؟
Omar Diagne.
Mi ngi fi.
خلاص طيب خلي العساسين تعال.
Ami Thiam Diop.
على المكتب هنا تيجي يا يوسف. خلاص ما الدنيا بتروح لابراهيم.
Rokhaya Meng.
Mi ngi fi.
Ku déggul turam? Ah.
Brand ba tey. Tabaarakallahu mbokki Oustaz TV, mbokki Muntazam Voyage ak ñi nu àndal ñëpp, tabaarakallahu. Ñu ngi ci yoon di dem aéroport, waaye léegi dafa am escale ci yoon bi. Ren système boobu lañ gis ñu def ko, mooy bu njëkk dang daan jubal aéroport direct, léeg-léeg nga yàgg fa, léeg-léeg nga dem aéroport mën nga fa def ay 5 waxtu, 6 waxtu. Waaye dañu gis ne léegi dafa am escale, am na fu ñu waajal ay tànt yu mel ne yu nekk fële ca Arafa. Nee nañu yu ñu climatisé la, nga mën fa dëgg dugg tëdd noppalu dallu, toilette ak yëpp nga fa ba sa heure vol jot, ko defee nga jël sa vol dem. Mel na ne loolu noflaay la, tabaarakallaahu. Bu jaajaa ngi noonu di wàcci, macha Allah, ngir ñëw ci tànt yi mën a dallu. Gis ngeen bis yi taxaw nii yëpp ci yooyu la. Gis ngeen def nañ ci ba def fi ay toilette. Lii ngeen di gis nii ay toilette la ngir waajukaay. Baasee nekk nii Bus yee nekk nii, système bi lañ jël muy lu yees. Ñi fi ñëw te yàgg fi ñëw, li ñu miinoon rek mooy soo ñëwee ci aéroport bi ngay jëmal jubal direct. Waaye escale bi idée la boo xam ne bu am solo la, ndax léeg-léeg aéroport toogaay bu yàgg bi dafay métti lool. Waaleykum salaam, ñu ngi ziar Adja, na ngeen def? Lu ama am solo la. Gis nga fële pour jigéen ñi la, pour jigéen ñi la. Fii ñu def ko ngir góor ñi, def nañ ko mu nekk yu bare bari, macha Allah. Maa ngi wax ne bu njëkk aéroport ak naan ñëw dund fii, léeg-léeg xaar bu yàgg a yàgg, ndax dañuy teel a convoqué nit ñi. Te boo gisee ni nit ñi ñëwee ak bëriwaay bi rek, nga xam li tax ñuy teel a convoqué nit ñi. Buñ ko defu rek nit ñi danañu tardé, buñ ko defu rek nit ñi danañu tardé. Moo tax ñu leen di teel a convoqué. Léegi nag day jur teel a ñëw bi, xaar bu yàgg yàgg ci aéroport yi, te toogaayu aéroport ci banc yi nga mën a toog, doo am foo mën a tëdd. Léeg-léeg ñenn ñi ci yenn couloir yi la ñuy dem tëdd fa, te du ñëpp a koy man. Fii nag nii ñu ko waajalee, defar ko, lal fi ay moquette, def fi ay chaise, climatisé ko, dana neex a dalloo te lu ama am solo la, dana neex a dalloo te lu ama am solo la. Mu mel ne idée bu am solo la, macha Allah. Gis ngeen ni ñaa ngi noonu tëdd, gis ngeen waa Muntazami, jigéen ñaa ngi noonu julli nañ ba noppi, tabaarakallah. Tabaarakallahu, gannaaw bi nu noppaloo wax toog lu topp fii ci tànt yi, ñu ngi nii di jëlaat sunu biis incha Allah ngir war a demaat aéroport bu ci Alande. Mi ngi noonu, ñu ngi jëlaat sunu biis ngir war a dem aéroport incha Allah.
Incha Allah.
Mouhamad, mel na ne dallu bi baax na ci ah. Waaye dafa yàggul. Ah, mënoon nañoo gën a kii ah. Wala baax na, mais dafa mel ne ujaa ji dañoo namm Sénégal ah. Waaw, loolu lay niru nag, mel na ne Sénégal rek la bët yi gis fi mu toll nii. Macha Allah, mi ngi noonu. Gannaaw bi ñëw dalloo waxtoog lu topp, macha Allah, ñu ngi noonu di jëlaat yoon jëm aéroport incha Allah. Adja Mboose, Adja Mboose, Njaay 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 Njaay, loo def ci dallu bi? Mbaa yem nga ci tëdd rek? Mbaa mosoo fa dara? Mbaa mosoo fa dara? Yem nga ci tëdd rek? Kon baax na. Aywa, mi ngi noonu incha Allah. Tabarakallahu, agsi nañ noonu ci aéroport bu Jidda. Ñu ngi nii di waaj a wàcc gannaaw contrôle yi. Sunu passeport yi, depuis ñu dugg Médine lañ ko gëj a laal. Léegi nag yegg si na sunu loxo, ñu ngi ko war a séddalee ujaa ji. Tabarakallahu, dafee ñu ànd ak Ahmadou Mal mu séddale li nga xam ne mooy passeport yi.
Mel na gan gi moo féete kaw.
Aha, waaw, ja sëñ Dia, ñu ngi ziar Dia. Mu mel ne ñi miin a ñëw Màkka xam nañ ne système bi fi am, ñi ñëwagul ñu xam ko, mooy boo duggee Médine ci ngay gëj a laal sa passeport, ci ngay gëj a laal sa passeport ba keroog ngay yegg siwaat fii ci Jidda ci Màkka, ci lañ lay soog di joxaat sa passeport. Non, ëpp naa def, rus ma ci, rus ma ci, rus ma ci, rus ma ci. Tabaarakallah, gannaaw seen système boobu moom ba léegi changé guñ ko, donte léeg-léeg mu yàggal ujaaj yi ci dëkk bi. Lu mel ne tey xaw nañoo yàgg lool ci ujaaj bu dugg ci bus bi te passeport am nekk ca beneen bus ba jur na daanaka waxtoog lu tegu, ñu ngi ci loolu doon ko lijjanti. Waaye alhamdulilah, fi mu toll nii yegg si nañu ci aéroport bi, delloowaat nañ ñu passeport yi. Ujaaj yi laataa ñuy wàcc ci bus bi, ku nekk ñu jox la sa passeport, ñu soog di wàcc. Bu nu wàccee nag, ñu soog di jël ku nekk sa bagage dem enregistré incha Allah.
Waaye daal ku nekk na xam loolu. Booy ñëw fii léeg-léeg am na ñoo xam ne dañ naan ma demee ba Màkka ñu yónnee ma xaalis ndax sama passeport mën naa koo retiré. Déedéet, Màkka moom boo fi xasee ñëw mënatuñ la yónnee xaalis ci sa passeport, ndax sa passeport dañ koy téye ba ba ngay ñibbi ci lañ la koy delloo. Booy tukki dem ci yeneen réew, sa passeport yow yaa ko yoral sa bopp, mën nañ la yónnee xaalis nga dem jëli ko, mën nga ci dox sa yeneen i soxla, mais du Màkka. Fii moom boo fi ñëwee Médine la ñuy jëlee sa passeport, duñ la ko delloowaat ba keroog ngay delluwaat jugee Médine dem Màkka. Passeport yi topp la, mais du tegu ci sa loxo, ñoom ñoo ko yor ba keroog ngay ñibbi nag. Comme lu mel ne tey gis ngeen nii fii ci aéroport bi ci ngay soog di jotaatee li nga xam ne moom mooy sa passeport. Gis ngeen mi ngi noonu, bagage yaa ngi noonu, ujaaj yaa ngi noonu, aéroport baa ngi noonu. Gannaaw bi ñu joxee sunuy passeport, ñu ngi wàcc ci bus bi ngir jël sunuy bagage. Ku ñëw Màkka nag bokk na ci li fi yéeme mooy bagage yu bari. Ñuy ñibbi moom ujaaj yi buñ leen tënkutoon ci ay kilo lu dul jeex la ñuy yóbbaale, waaye kilo yi dañ leen cee tënk. Moo tax tey sunu groupe bi sax ñu bari dañoo feret, te feret am na fi lu mat 2500 wala 2000 francs, lu ko matul, lu manqué 2000 francs ngay fay kilo bu nekk, ñu yóbbul la sa bagage ba Sénégal ci lu toll ci weer nga mën cee jot. Ujaaj yi nga xam ne indi woon nañ ay yére yu ñu soxlawul ak yeneen i bagage yu ñu soxlawul, dañ ko mujj feret ngir mu dem Sénégal ngir ñu mën a des tuuti espace. Tabaarakallah. Mi ngi noonu, jël nañu chariot yi teg bagage yi. Bagage yi dafa ëppoon ci bus bi ba dañu mujj luyee beneen oto boo xam ne nii mooy jël yeneen bagage yi. Am na ci ñoo xam ne seeni bagage, ku mel ne man mu nga ca oto boobu noonu lay ñëwagul, moom la ñuy taaxeelu di ko xaar incha allah. Gis ngeen oto bi moom la ñu luye pour mu yeb yeneen bagage. Gis ngeen bagage yi yëpp xajatu noon ci bus bi, moom lañ doon xaar nii. Tabaarakallah, bu jaaj yi taxaw yëpp jotaguñu woon seen bagage, waaye oto bi yegg si na léegi. Dugg nañ ci biir aéroport bi léegi, ñu ngi dem nii di Émirats naam. Macha allah, ñu ngi ci biir aéroport bi. Waa kay ñang, macha allah, macha allah, masa leen coono, yal na Yàlla nangu. Émirats la ñu jël, ñu ngi noonu di dem ci fi ñu enregistré bagage yi ngir enregistré. Macha allah, seen aéroport bi, aéroport Jidda, tabaarakallah. Tabaarakallahu, ujaaj yaa ngi noonu di jàll ci contrôle sécurité bi. Tabaarakallahu, Muhammad, mel na ne li des bareetul pour ñu jël vol bi ah. Ila Dubai incha allah.
Incha allah, dem sa l'embarquement ila Dubai incha allah.
Incha allah, macha allah. Mi ngi noonu, aéroport la boo xam ne nag am réew la moom, mook aéroport Dubai, aéroport Turquie, ci aéroport yi gën a mag ci àdduna bi lañ bokk. Ba tey ñu ngi noonu, jël nañu bis bi ba wàcc, ba tey doyagul, ñu ngi ci yoon. Arrahalatul mughadira.
Ñëpp koy xalaat, ñëpp koy xalaat.
Touré de moom la ñëpp yi laajte nii. Daam ujaaj bi ñuy laajte nii des ginnaaw. Kuy ñëw Màkka moom yow nga am njaxlaf, di teel a jug, di teel a waaj, di teel a noppi, di ànd ak nit ñi, rawatina boo fi mas a ñëw. Gis ngeen aéroport ni mu bindoo ci yaatu. Am na ujaaj boo xam dañu dugg ba ci bis bi, sunu xel dem ci moom. Mi ngi noonu fi mu toll nii, ku mën a départ dem di ko jëli du yomb, xanaa mu wane carte embarquement am pour ñu wan ko yoon wan lay jaar. Tabarakallah, ñu ngi noonu Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki Oustaz TV, mbokki Muntazam Voyage, noo ngi delluwaat di sant Yàlla bu baax, di julli ci ndawam li mu yónni ci nun, di yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fii la ñu taxawoon ci aéroport bu Ndakaaru, dooree fi vidéo yi, dalee ko ci première vidéo bi ba tey ñu ngi ci 50 vidéo yu teg. Ñu waxoon leen ne danañ leen toppal aj gi, dalee ko fii ci Sénégal, jaar Dubaay, dem Madinatul Munawara, ñëw Màkka, dem Jidda, jaaraat Dubaay, ñëw fii ci Sénégal. Alhamdulilah, yegsi nañu ci jàmm. Ujaaju Muntazam yi yegsi nañu ci jàmm, donte rawante nañu ab diir ndax ñoo nu njëkk a yegsi, waaye alhamdulilah, ñu ngi may jox xibaar ne ñëpp yegsi nañu ci jàmm. Tabaarakallah. Gis ngeen bagage yaa ngi nii di génn, ñiy jël seeni bagage di ko jël. Moo tax ñu ne nañu def vidéo ngir tëj vidéo yi. Di sant Yàlla bu baax sunu borom mi nga xam ne ak ci yërmandeem lu waaye am ci nga ko amee. Ñoo ko ñaanoon dem ci jàmm, mu may ñu wér a kàttan gu nu joxe sunuy farata. Alhamdulilah, lañ ko ñaanoon may nañu ko. Dem nañu ci jàmm, defal nañu sutura ba joxe nañu sunu farata. Lanu amoon yéene yi tamit ci wan leen ko ci fu nu jaar ci aj gi, la ca jàppandi def nañ ci sunu kemtalaayal kàttan, la ca des ñu jàppal ko idda incha Allah ba aju déwén bu ci Yàlla àndee. Di jaajëfalaat bu baax sunu yaay Adja Wulimata Diop ak Ahmadou Mal mi nga xam ne moom la ñu boole loon ñu àndandoo ak ujaaji ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la lëkkalool di liggéey. Tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla mu defal leen sutura, defal leen sag ba aj yi ñëw gën a jàppandi yi weesu yëpp incha Allah. Di woowaat ñëpp di leen wax ne dem leen ci Muntazam Voyage, dem leen ngeen bindu ji ci Muntazam Voyage. Muntazam Voyage incha Allahu taala ak umra danañu ko amal. Muntazam Voyage incha Allah yoonu Fees danañ ko amal, waaye Muntazam Voyage yoonu Màkka incha Allah. Ku yéex a bindu nag ba place yi fees moom beneen yoonati, place yi dañ ko limité te dèjà ñu bareeg may woo di ma wax ne déwén ak jàmm fii lañ bëgg a yóbboo seen wayjur wala ñu demee fi màkk. Kon ñi bëgg a dem faaw ñu teel a yëglu. Numéro bi 77 la, 516 04 28, 77 516 04 28 mooy numéro bi affiché wu ci vidéo bi. Jërë ngeen jëf, seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr doon leen toppal ujaaju Muntazam Voyage yi ba déwén ak jàmm wala ca umra ga ak jàmm incha Allah ak yoonu fees yi bu ci Yàlla àndee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.